Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sànq dafa am benn vidéo bu ma jot boo xamante ni benn politicien moo ciy wax. Ma tijji ko, ma ne xaaral ma xool lan lay wax, comme temps yi réew mi mbir yi jaxasoo na. Waaye dafa am lu ma ci dégg mu attiré sama attention ci benn mbir. Dama dégg muy wax mu ne ñoom politiciens yi, ñoom ñoo gën a minorité ci réew mi, ñoom tolluwuñ fi benn dayo bi, ba pare ñoom ñoo gën a bari wax, te en même temps ñoom la ñuy dégg ci lu nekk, ñoom ñooy lëmbe askan wi, tuur deret yi ak lu nekk rek ci ñoom la lañ koy gis, comme ni ñuy faral di gis ci élection yi nga xamante ne des fois ñu ne diw sacrifié nañ ko wala diw sacrifié nañ ko ak yu demee noonu. Muy wax ci côté boobu noonu ak xeex yi nga xamante ni mooy faral di am ak xiiroo ŋaayoo bi ak jigéen ñi bëgg a dem marché di tiit, xale yi duñu mën a jàngeeti, lu nekk di sooxe ak yu demee noonu. Te loolu lépp li ko waral mooy politiciens yi, te ñoom nee na bariwuñ fi. Léegi déjà kon nit ñi xam nañu ne mbir yi ci ñoom la nekk, ñoom politiciens yi. Kon lan moo tax léeg-léeg nga jékki-jékki ñuy wax mbokk yi naan leen yéen ay terroriste, di leen tuddee yenn façon terme yi? Loolu lan moo ko waral? Kon moo lay won ne ak naafiq dëggantaan moom moo ko waral. Élection wala yeneeni mbir, doo leen ci mës a dégg mbokk yi ñu fës ci di ci yàq wala di ci wax loo xamante ni du jaar yoon. Kon ngeen xam ne alxuraan ak sunna mooy dëgg. Kon tuuma yi ngeen xamante ni da ngeen koy teg suñu kaw, di ko teg suñu der ci salafi yi, ci ñu ñuy dund alxuraan ak sunna, loolu pour lan la? Te boo xoolee politiciens yi ñi ci nekk, neexul ba neexul, mais majeure partie bi ñëpp mën nga ne ay nitu tarixa lañu. Léegi lan moo waral kon diabolisation bi ngeen di diaboliser mbokk yi? Da ngeen di saaga mag ñi, da ngeen di nangam, da ngeen di nangam. Yéen li ngeen fi bëgg indi, affaire terroriste ngeen fi bëgg indi, wala yéen boo leen fa amee doole da ngeen di faagaagal nit ñi. Léeg-léeg sax am ñoo xamante dañ naan da ngeen di sulli bàmmeel yi, da ngeen di def nii, da ngeen di def nii, da ngeen di def nii boo leen fi amee doole. Façon wax bu ñaaw bu nekk, bu nekk, bu nekk ngeen teg ko ci deru salafi yi, ci deru sunnit yi. Te yéen xam ngeen ne au fond yéenay nekk li ngeen di jiiñ nit ñi, yéen a koy def. Violence bi ci politique bi, ci làmb gi, ci bépp boor. Xale yi, école yi jàngatuñ normal. Lépp loo xamante ni yàqute la daal, yéen la. Marché yi, taal bitigu jàmbur yi, saccagé këru jàmbur yi, rayante bi de gauche à droite. Waaye tey bu fekkoon ne tey benn mbokk, ñaanuñu ko Yàlla, moo fi juumoon ba génne fi benn fetal wala sax am kenn ku mu gaañ, ngeen commencé jiin ko ibaadu yépp ne mbokk yi la, ne ñii li moom mooy seen diine. Te fekk ne yoo xam ngeen ne yéen ci ay caaxaan ngeen nekk. Dem na ngeen dund alxuraan ak sunna. Léeg-léeg nag am na ñoo xamante dañ may interpeller, wax naan la moo tax doo leen wax ci réew mi. Ñun ci li ñuy wax moom moo ëpp fulla. Li ñuy wax moom mooy bokkaale Yàlla bi nga xamante moom moo tasaaroo fii ci réew mi. Ñun ci li ñuy wax moom mooy bidaa bi nga xamante moom moo tasaaroo ci réew mi, nga xamante ne suñu doom ñi ak suñu sët yi bu ñu ñëwee mën nañ bañ a xàmmee lan mooy sunna ak lan mooy bidaa. Su bidaa tasaaroowee, naka la ñuy xàmmee sunna? Su fekkee ne bokkaale dafa tasaaroo, naka la ñuy xàmmee tawxiid? Ñun ci loolu lañ nekk, ñun ci loolu lañ nekk. Te ñun li ñu bëgg moom mooy, te moom la ñu gëm, moom mooy que ne l'islam moom moo fi war a àtte, l'islam moom moo fi war a àtte. Politique nekkul suñu mbir, parce que képp ku fi toog, li muy àtte woo moom mooy laïcité, moom mooy li muy àtte woo moom mooy loo xamante ne du l'islam. Kon nag mbir yooyu ñun nekkuñu ci. Ñun ci liñ nekk moom mooy lan? Woo nit ñi ci tawxiid, wéetal Yàlla.
Subhanahu wa taala. Naka noonu tamit topp roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi bidaa, bàyyi bokkaale. Ci loolu lañ nekk. Xanaa xamoo ne nit ki bu génnee àdduna te fekk ne mi ngi doon wéetal Yàlla, même bu fekkee ne àddunaam jagul sax, la baas, loolu du ko lor. Waaye nit ki sa àdduna bu jegee ba pare te fekk ne yow dangaa dee ci shirk, amul njëriñ, amul njëriñ. Te tamit nit ñi, pour ñu am tamkiin fii ci kaw suuf, mooy ñu am dund gu sell bu laab, nga xamante ni lépp day jaar yoon, foog ñu delluwaat ci Alxuraan ak sunna rek. Loolu la rek. Mais fi mu nekk nii, loo leen xeex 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 xeex, wala loo leen fi jéem a changé, wala loo leen changé changé changé, te fekk nit ñi amuñu tawxiid, amuñu wéetal Yàlla, mbir yi du baax. Danga fiy teg kenn mu këpp kees gi. Ñaata nit ñi liggéey ba bëgg a dee, ñu ne ñaata milliards kenn moo ko détourné, te du mujj fenn. Léeg-léeg buñ ko jàppee ñu bàyyi ko. Waaw, mi ngoog ak yeneen i mbir yoo xamante ni ay njublang yoo xamante ni ñàkk am tawxiid moom moo ko waral, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, wala xaalisu réew mi di dem ci lan, ci ay xew-xew bidaa. Mi ngoog chaque année kër gu nekk xewle, ñu yóbbu fa xaalisu réew mi yépp ci xew-xewu bidaa yi. Loolu moom moo tax du ñu avancé. Moo tax temps yi maa ngi dégg nit ñi di ñaxtu ci kilifa diine yu demee noonu. Bu leen wax dara yéen kay, bu leen jooy kenn ku dul seen bopp, bu leen jooy kenn ku dul seen bopp. Lii yëpp yàgg nañ leen ko wax, yàgg nañ leen wax, dañ leen di exploiter. Kilifa diine yi, intérêt askan wi taxul ñu toog fi, déedéet, taxul ñu toog fi de. Ñoom kay fan la ñuy waxee wala nga dégg leen mooy mu lu menacé seen intérêt, lu menacé seen intérêt. Exemple, boo ko xoolee temps yële passé ci manifestation yi nga xamante moo amoon ci dëkk bële, nga xamante ni ñoom comme loolu menacé na seen intérêt, ñu tere fa ay politique ak tere fa ay manifestation. Boobu dañoo wax de. Waaye su fekkee ne mbir moo xamante ne leer na ne askan wi ñoom ñoo ko soxla, politique wuñu nag, mais dañuy wax rek, dañuy yee nit ñi pour won leen ne leen li nga xamante ni yéen a ko soxlaal seen bopp, ñoom doo leen ci dégg mukk, doo leen ci dégg. Kon bu yeboo ngeen jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala, teg Yàlla place am, teg Yàlla place am. Ñii jaruñoo jël àqu Yàlla di leen ko jox abadan, abadan. Mi ngoog ñoom ñëpp seen intérêt bopp dong dong. Yàlla na Yàlla defar réew mi, Yàlla delloo fi Alxuraan ak sunna. Waaw, Yàlla wuutal ñu ñoo xamante dañuy àtte ci lislaam. Loolu lañu bëgg, loolay fierté jullit, looloo war a nekk fierté jullit, àtte ci lislaam. Waaw, keroog maa ngi koy wax ci benn groupe, maa ngi wax naan malheureusement nag jullit ñi sax ñoom ñoo gën a bañ lislaam àtte. Waaw, parce que xamuñu seen li ñu yor, xamuñu li ñu yor. Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk fa borom. Waaw, te jullit yi ñoom ñoo ko waroon a gën a bëgg, ndax sanction yi nga xamante ni l'islam daf koy teg, nee nañ moom la ñu ragal. Boo waxee ñu ne ay l'islam day dagg loxoog, wala l'islam ku sàcc dañuy dagg sa loxo, ku njaaloo ñu caw la, boo amee jëkkër ñu rajm la, wala boo reyee nit ñu rey la ak yu demee noonu. Waaye léegi yow bu fekkee ne yooyu da nga koy bañ, xanaa da nga ko nar a def, xanaa da nga ko nar a def. Te yooyu noonu dafa am ay mbir yu am solo yoo xamante ni moom moo ciy juddoo. Waaw, exemple, bu fekkoon ne tey xoolal ñaata ci ay rey nga fiy dégg, su fekkoon ne kenn nit dafay rayoon ñu rey ko, ndax rey du wàññeeku wala mu jeex? Day jeex, day jeex. Moo tax Yàlla di wax naan wala kum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Gisoo, yaa ulil albaab. Waaw, nit ñi loolu dong moom moo fi mën a jógee, moo fi mën a jóge jële yenn mbir yi. Nga détourné lu tolloog ñaata milliards yu askan wi, waaw, ñu jàpp la, buñ tegoon àtte charia ci yow ni kon est-ce que xaalisu réew mi du dem ci réew mi? Day dem ci réew mi. Boo rombee da ngay am tali yu baax, nit ñi dañuy lekk ba suur, di faju ak yeneen ak yeneen. Yépp mi ngi delluwaat ci pas-pas rek, aqiida, tawxiid bi, tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog, foofay mbir mi de, foofu la de, du feneen nag.
Te Yàlla daf ñu am loo xamante daf ñu ko dig ñun jullit ñi. Léegi nag mu dig ñu lenn ba pare ne ñu boo leen defee lii, ma defal leen lii. Léegi ñun ñu bëgg jot ci diggu Yàlla te duñu def li nga xamante ni Yàlla moom la ñu sant. Loolu dañuy nax suñu bopp, dañuy nax suñu bopp. Yàlla ne la soo defee lii mooy lan? Boo leen ma jaamu, bañ ma bokkaaleeg dara, bañ ma bokkaaleeg dara, ma defal leen tamkiin ci kaw suuf. Léegi ñun ñu bëgg tamkiin ba pare nag te duñ def li nga xamante moom lañu Yàlla sant, mooy jaamu ko, wéetal ko. Dañuy nax suñu bopp, dañuy nax suñu bopp. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Ñun moom politique amuñu ci ak defar wala akuk yàq mi ngoog, parce que pas-pas yi ñoo baaxul. Koo fi mënti teg tamit, population moom nu mu mel rek noonu la seen jiit di mel, ndax ki ñuy jiite wala ñi ñuy jiite ci ñun la ñuy jóge. Ni ñu mel rek noonu la ñuy mel.